Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi toog ak le grand champion Mbaye Tine, ah, le champion de Guédiawaye, le champion de l'école de lutte Mor Fadam. Ñu gëj ko gis lool lool lool. Tey ñu daje ak moom fii si stade Arène Nationale, ñu invité ko pour waxtaan ak moom. Mbaye Tine, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye. Di sant suñu sëriñ Cheikh Modou Gueye. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool, moom sëñ Moussa Nawet ak umma islamique bi yëpp. Di sant waa Guédiawaye. Bi ma jógee. Di sant sama patron Bassirou Ka. Ak Saliou. Père Badji, ñoom Babacar Diallo yëpp.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Mais Mbaye Tine, gëj nañ la gis ci làmb ji, lan la? Fi nga bi ngay mujj fii, da nga mujj bëree ak
Talfa, waaw.
Ah, Talfa, nga am si defet di boobu léegi déggaatuñ la.
Waaw, damaa jóge combat boo xamante ne dafa metti. Léegi nag ma gis si loo xamante ne naqir woon na ma. Moo tax ma reculer, dem naa ba ne bàyyi naa. Waaw, sama yaay tamit maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal gudd fan. Mu ne ma bul bàyyi. Ma delluwaat nekk sama entraînement ñëw, moo tax ma ñëw gunge si bébé Elton.
Bébé Elton.
Waaw.
Ban jàngat nga def si sa defet ak Talfa? Yaa nekkoon le favori, nga may ko chance, xale bi jël chance bi. Lan moo waral defet boobu? Lan ban jàngat nga si def?
Jàngat bi bari na.
Mooy lan?
Tax na ma xamaat kan mooy Mbaye Tine. Waaw, parce que boo xoolee am na ñoo xam ne boo dajee ñoom sax dañuy ne Mbaye Tine gëj nañ kaa gis, ça fait mbaay ay 3 mois wala jëm kaw. Léegi xëy wàcc jaamu Yàlla, toog di déglu suñu borom rek.
Dëgg la.
Loolu laa nekk léegi.
Combat bi ba lan moo la daan?
Li ma daan bari na. Du ñàkk entraînement, du ñàkk jom. Def naa ci lépp loo xamante ne war na maa may ndam. Ma ñëw nag, Yàlla mayu ma ndam. Ma xam ne mayu ma. Léegi mooy uti rek.
Ci biir bëre bi, ban heure nga def ci biir bëre bi?
Waaw, erreur bi ma njëkk a def mooy benn instant attaqué na ma sax. Après ma dem jàpp ma, uppercut ma, ma bëgg a fayu. Ci la jékki-jékki pëtëxlu sama flanc. Waaw, déj ma, ma toog.
Mu nekk defet bu la metti de.
Waaw, metti na ma lool. Waaw.
Yan coono nga dajoon ci combat boobu ba am defet metti de?
Waaw, combat boobu boo xoolee préparé naa ko ay ñetti yoo xam ma. Mu yàqu.
Mu yàqu.
Heure bu ñu nee suba loolu, gannaaw suba mu yàqu.
Dëgg la.
Te boobu aw ma kenn koo xamante ne mën na maa dooleel. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, mais Yàlla comme génne na ma ci jàmm, maa ngi nii di doxal sama soxla. Maa ngi ñaan Yàlla leneen di ñëw rek mu doon xéwal.
Yan tolof tolof nga dajal ci combat bi?
Bari na, parce que gaañu naa ci. Nëbbu ko. Gars yi mu waroon a jàppale dëgg, jàppaluñ ma. Comme suñu mairie koñ bi, jàppaluñ ma.
Dëgg la.
Loolu moo tax tamit nag ba waa ñoom Sonko ñëwee. Xam naa dinañ faj maire yeeg yooyu.
Dëgg la.
Waaw.
Yow mosoon nga xalaat Talfa daan la ci?
Mosuma kaa xalaat, parce que man maa ko gën a capable ci bëre. Dàquma xeex. Mais xëy na daa am li sob ci suuf rek. Mais Yàlla baax na.
Talfa nu mu mel? Talfa champion la.
Waaw, champion la. Champion la, nit ku nekk da nga koy nangul champion.
Lan la mën?
Mën na, parce que premier boo daanee Mbaye Tine champion.
Dëgg la.
Man pour man ku ma daan champion.
Dëgg la.
Parce que man daanaan laa. Waxuma lu ma def mbapat, lu ma def mbapat. Barke Serigne Touba Mbacke def ma ko ci arène bi.
Dëgg la.
War na Serigne Touba Mbacke. Mais li ci kanam rawti bët.
Yow da nga xeeboon Talfa, da nga ko xeeboon.
Mosuma kaa xeeb. Lamb moo mel noonu. Seetlu képp koo xamante ne xalaatoo mu daan la, moo lay daan.
Dëgg la.
Ay Balla Gaye fii nii nii. Mosuñoo xalaat ñoom Boy Niang dañ leen di daan.
Dëgg la.
Kon bu ñëwee tey Talfa daan ma, damay wootewaat rek.
Am na lu mu wàññi si yow de quand même.
Ah.
Defet bi am na lu mu wàññi si yow.
Bari na.
Comme lan la wàññi si yow?
Bari na, man gisatuma stade.
Gisatuma la.
Gisatuma stade. Loolu gu war a xam ne kon rey na ma.
Defet bi rey na la.
Waaw, yow mu mburaake ma bu yàgg.
Talfa daf la rey.
Daf maa mburaake.
Daf la muraake. Oh là là.
Oh.
Oh, champion daanu na.
Mais yàgg naa daanu.
Mais yow Mbaye Tine, sa départ amul mbër mooy laale. Lan la, lan moo xew?
Mais nag moo wax la benn affaire. Gis nga doomu aadama. Booy dem, doo xam. Mais tant que dajoo ay tolof tolof, tey ji man premièrement ménager bu baax bu ma ko amoon, yu bari du ma si jaar. Parce que boo xoolee ñu bari dañuy def comme parcours bu ma def, def neuf combats wala huit combats victoire di tàngaloo. Dañ leen di xoolal yoon. Mais man mosuma xoolal yoon bu boo xamante ne dama ciy def nii, damay xare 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 ba dal ci loo xamante ne baaxul. Waaw.
Wax ñu sa jaar-jaar, sa premier combat lutte avec frappe ba sa dernier combat ak Talfa.
Waaw, sama premier combat maa kii la, booy ñàgg la woon stade fee Ndiarème. Waaw, deuxième combat bi defe naa maa Pape Terrasse la. Ma nekk ñoom Pambaay. 2 heures jot, gars yi ne am na combat bu yàqu, ku nekk ni koy lam la, ma dem jël ko daan ko. Après ma amaat Pape Terrasse. Stade B ma daan ko.
Dem am maat benn combat Casamance. Maak Ahmed Bombardier. Ma daan ko.
Dëgg la.
Ma ñëw ci Tapha Tine daan ko.
Waaw.
Tigre Somone ma daan ko. Di dévalé woo noonu di dem.
Waaw.
Waaw, ba egg fii. Xëy na tolof tolof mënta ñàkk nag.
Dëgg la.
Man su ma la waxee ñu ma bëril mbappat rek, da ngay xam ne kii champion la.
Waaw.
Mais Yàlla ak dogalam rek, jaam ak pexem.
Dëgg la.
Yaa ma gën a xam.
Yow, fan nga jëm léegi, Mbaye Tine? Promoteur yaa ngi lay woo.
Waaw, ñu ngi may woo, mais xam nga tey jii nii Mbaye Tine du amee defet rek.
Waaw.
Ñu bari dañ koy songu si. Nañ ma jox Mbaye Tine, nañ ma jox Mbaye Tine, te boo ko demee seeti du ko jël.
Doo ko jël.
Noonu la demee.
Noonu la demee. Mais yow sa ngemb kan lay laaj? Yow sa yaram kan lay laaj fu mu toll nii?
Waaw, man tey xam nga mën naa laaj diw, te diw moom parewul pour bëre man.
Dañ ko jël porte rek nga baal.
Diw moom parewul pour bëre man. Parewul pour bëre man. Léegi damay xaar.
Waaw.
Promoteur bi soxla. Xam ne kii kat bu ko tëggee stade bi fees neex. Ma sóoru ko. Yaa ma gën Bu soobee Yàlla.
Mais ren mën naa am ñu gis la wala wóorul?
Te di ñaanalaale Sa Thiès combat bi mu jëm.
Waaw.
Yàlla may ko ci ndam.
Dëgg la.
Moom ñoom Guy geeg.
Waaw.
Bada mo Fadam 2.
Dëgg la.
Ak Safara.
Waaw.
Ak bébé Guy gi mooy Lores. Yàlla na Yàlla may ndam. Daraja yonent bi.
Géejawaay booloo ba bi ñuy wax am na fa?
Mbooloo comme?
Jàppalante, jamalante, sot, xàccandoo, dóorandoo.
Non, man moom xam nga man moom doxuma ci fen.
Waaw.
Man nee naa la ki may gis muy xàccandoo ak ñun di dóorandoo ak ñun muy Alioune Seye.
Waaw.
Alioune Seye.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla may ndam ci combat bi. Ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Parce que kooku dañ ne moom daal Yàlla ko Yàlla fay xolam daal.
Dëgg la.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sa relation guy gi?
Diggante mag ak frère la rek. Xëy na ay doomu aadama mënta ñàkk xiiroo ŋaayoo.
Waaw.
Ne man mën naa waat ci yonent bi musuma kaa yéene safaan.
Dëgg la.
Parce que boo leen suivre làmb guy gi bu muy bëri ba léegi combat am ay mboqam sama si gën a sonn. Kon erreur mënta ñàkk.
Waaw.
Waaw, dañuy xoolee leneen rek.
Lan moo leen boole woon?
Li ñu boole woon kay yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy su ma amee bis. Nu may sonne ci bisam mu war see sonn sama bis.
Waaw.
May gis sama bopp gis sonn ci. Damay mer.
Damay mer.
Damay mer.
Dëgg la.
Noonu la.
Ñaata weer gisoo ko, ñaata at?
Non, temps yi moom maa ngi koy gis fi may liggéeyee.
Waaw.
Fi may liggéey maa ngi ko fay gis. Mais dañ dul après sant nii. Day ñëw di dugg si, day fekk man maa ngi wax ak ki ñuy wax Basirou Kaye mook Saliou.
Waaw.
Ak Père Badji.
Dëgg la.
Loolu la.
Waaw. Mais demalanteetu leen daal?
Non, man du ñëw sama kër, du ma dem këram parce que amul temps, amul temps, damay liggéey.
Waaw.
Loolu la rek, wax dëgg Yàlla.
Sa diggante ak Balla Gaye 2?
Amuñ benn problème.
Yéen a ngi doxalante, yéen a ngi.
Non, xam nga instant bi comme ñoom dañuy préparer seen i combat.
Waaw.
Du ma mën a dem këram, du ma mën a dem sama kër, wax dëgg Yàlla. Aw ma benn problème.
Waaw.
Man amu problème. Si lii affaire àdduna rek la.
Waaw.
Doomu aadama boo sóoraale yow nekkoon nga fekk keneen. Keneen kooku gisatoo ko.
Waaw.
Xam nga ku ko fi jëlee. Kooku dala fiy jëlee.
Waaw.
Rek war ngaa delloo sa xel ci suñu borom. Ñun dañ fay ñëw pour jaamu Yàlla.
Waaw.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Te làmb damay gis ñoo xam ne boo waxee ñu naan man ceddo laa. Ceddo waroo jaamu Yàlla. Da nga war a jaamu Yàlla. Parce que suñu borom bu la jëlee ngay jaamu Yàlla. Xam nga yow da ngay féex, mais boo jaamul Yàlla foo jëm?
Yéen Géejawaay ngeen jóge si defet bu rëy, ah, Papa Boy Djiné, lan mooy problème mu Papa Boy Djiné?
Waaw, combat boobu moom wax dëgg Yàlla dama ko xawoon a palaan, dafa fekk ma nekk ci liggéey bi chargé. Wax dëgg Yàlla. Après nag laa jékki-jékki gars yi ne ma Papa mooy bëre tey. Ñu ñaanal ko ndam, mais suñu borom dogalu ko.
Waaw.
Di ñaan Yàlla lépp lu muy suuruwaat rek, Yàlla na ko daan rek.
Dëgg la.
Waaw, di encouragé tamit Ndeye Gueye.
Waaw.
Te nit ñi nañ bàyyi lenn bu doomu aadama bi amee borom soxna wala kii nii am tolof tolof ñu jiiñ ko soxna si.
Dëgg la.
Day jaamu Yàlla.
Nañu bàyyi Ndeye Gueye.
Nañ Ndeye Gueye deful dara. Deful dara. Yàlla ko Yàlla fay xolam. Te mu muñ.
Waaw.
Àdduna moo mel noonu.
Dëgg la.
Lu ñu naan A et B rek la.
Waaw.
Waaw, ñii dañuy wax fii, ñee di wax fee. Mais yow toppal li Yàlla wax rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Papa Boy Djiné ñii nee na bàyyi, ñii nee na continuer. Yow loolu la nga siy wax?
Non, gis nga doomu aadama bi lu nga nekk mu am coow da ngay xam ne yaa ko sóoru.
Waaw.
Léegi fi mu nekk nii day toog waxtaan ak xelam.
Waaw.
Te ñun ñëpp a jaar ci defet.
Dëgg la.
Kon li ñuy ñaan Yàlla rek.
Waaw.
Yàlla na ñëwaat ci jàmm. Bu nekkee làmb ji gënul ci moom.
Waaw.
Yàlla na am lu gën ci moom.
Lu gën.
Ci daraja yonent bi. Waaw.
Ah, ngeen jëm tamit ci benn combat Sa Thiès ak Eumeu Sène le 5 mai. Xam naa jour moom dañ siy taq rëpp de.
Non, Sa Thiès sama waay la.
Waaw.
Sama waay la, barke yonent bi.
Dëgg la.
Te Eumeu Sène ndaanaan la, mais lu mu nekk nekk ndaanaan, bu may jël ndaanaan dama koy jox Sa Thiès. Di ñaan Yàlla bu nagam di am, Yàlla na Eumeu Sène nagam Jour combat bi.
Waaw.
Sa Thiès ñëw jàpp ko, daan ko. Comme bonjour.
Comme bonjour.
Ñu feete, waaw.
Ñu feete.
Eumeu Sène na xam ne Sa Thiès dafa war a yéeg rek.
Waaw.
Comme moom may nañ ko yéegul yéegul.
Waaw.
Te moom xoromu làmb la.
Dëgg la.
Eumeu Sène xoromu làmb la, Sa Thiès xoromu làmb la.
Waaw.
Mais Sa Thiès bu ko daanee mooy gën a nekk doon xorom. Waaw.
Balla du Eumeu Sène duggoon seen kër daan fa magam ñaari yoon, war a bëgg ñëw ñetteel.
Waaw, du doon benn. Bu soobee Yàlla du doon benn.
doon benn. Du doon benn.
Sa Thiès dina ko daan, incha Allahu rabbi.
Balla Gaye tamit war a ñëwaat moom Tapha Tine. Sa mbokk Bawol Bawol boobu am tiit nga si de wala tiitoo si?
Non, xam nga tey Balla Gaye day entraîné, Tapha Tine day entraîné.
Waaw.
Man ñoo dëkk ma ak Balla Gaye. Mais Tapha Tine, barke Serigne Touba Mbacké, su ma séenoon may dox nii ñu ànd ak groupe, day taxaw.
Day taxaw.
Day wàcc otoom ñëw nuyu ma. Gaare ma loolu lan ngeen séq? Ma ne ko leen séquñu dara. Dañoo bokk fi ñu jugee, bokk fi ñu sancee.
Mooy reefaan.
Pas reefan gi rek. Pas reefan, reefan gi moom moo si gën a dëkk fuuf, fa la juddoo, fa la yoroo. Man ma ñëw juux si biir foofu.
Ndeysaan.
Même buñ dul gisee.
Waaw.
Bu ma gis ci yeneen milieu dina ma jox li ma moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon xam nga booy ñaan, da ngay ñaan Yàlla ndam, ndam li ñëw sa gox.
Waaw.
Yàlla Yàlla may ndam Balla Gaye.
Waaw.
Mais séquma ak dara Tapha Tine.
Dëgg la.
Jàmm lañ séq.
Dëgg la.
Waaw.
Balla la moo koy war a mën a may ndam ci combat boobu?
Mu liggéey.
Mu liggéey.
Boo leen ma seetloo heure boo leen ma wax dama leen na liggéey.
Dëgg la.
Interview nañ ma fi ne ma Modou Lo nangam sangam, man leen Modou Lo.
Waaw.
Combat yi mu jëm da leen a gën a miin géew, gën leen a compétir. Te li mu leen wax lu leer la, xeex bi da ngeen gi naatable nii rek, mais suivre leen da leen di daan de. Dama wax noonu hasard, Yàlla dogal ñaar combat yëpp mu daan.
Mu daan.
Waaw.
Mais moo ak Siteu nag, Modou Lo Siteu.
Non, Siteu moom waaw, nañ ñaan Yàlla rek combat ba moom que le meilleur gagne, mais moom xam nga rek yaa ma gën a xam.
Yaa ma gën a xam. Àndoo si combat boobu?
Non, Modou Lo moo xam lan moo tax mu jël ko.
Waaw.
Siteu xam lan moo tax mu jël ko.
Waaw.
Kon moom que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Reug Ama Baldé nag jóge si défaite, war a jëli Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux moom ñëpp xam nañ ko ak gars yi.
Waaw.
Te Ama Baldé am fu mu jugee. Gris Bordeaux am fu mu jugee. Te moom mi tamit ne bañ ko gàccee xaw ma kii bu Fass bi ba léegi.
Waaw.
Affaire bi nii lay def.
Dëgg la.
Ama tamit ne li mu yenu mu ne diis si moom. Que le meilleur gagne tamit foofu.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Sa retour.
Waaw, di ñaan Yàlla rek mu doon retour jàmm.
Waaw.
Képp kuñ ma jox moom nga yaa nga koy foog ne da ngay defaat nii. Yaa ngi nax sa bopp de. Waaw.
Dëgg la.
Solo ma bolog bi bologu neen noonu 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 rek de. Maa ngi seen kaw de.
Yaa ngi seen kaw.
Borom Tuubaa.
Bàyyi woo sa bopp.
Non, pas bàyyi, man damay entraîné.
Yaa ngi entraîné bu baax.
Damay entraîné, xëy na tolof tolof mënta ñàkk rek.
Waaw.
Ah.
Talfa di bëri sa doomu ndey Youssou Ndour. Lan ngay xelal Youssou Ndour?
Waaw, Youssou Ndour mu teey rek nga xam ne am na combat.
Moom na combat.
Am na ku ma ko doon wax, ma ne leen ni kii daan na ma, Youssou Ndour jël na ko. Du ñàkk jomo mbaytin man luñ ma def buñ ko defee keneen mu daanu, mais Yàlla buñ ko def Youssou Ndour.
Mais lan lañ la def?
Non, yow wax naa la liñ ma def, waxati la liñ ma def kay bàyyi ma.
Déedéet, lan lañ la def? Yaa ngi koy répété rek, lan lañ la def?
Non, liñ ma def Fall métti na.
Non, wax ñu si Mbaye lan la.
Non, yow xam nga lu mu demee, yow xam nga làmb, yow ci làmb nga cosaanoo.
Mbaye, lan lañ la def? Mbaye, dañ la sëf. Mbaye, lan la?
Lu raw sëf. Man xanaa ma man combat bi mu ngi koy jëlee tàkk dama blessé, barki yonent Yàlla Mohamed.
Da nga blessé, fan nga blessé?
Sama tànk bi laa blessé te ci moom la jël, wallahi lazim. Ma koy soxaale di ko soxaale.
Waaw.
Combat bi daa passé même pas quelques jours mu yor, barki borom tubaab.
Da nga jël combat bi rek jël blessure.
Ci guddi gi ba ma am na ku ma doon woo naam di ma forcer combat bi.
Waaw.
Moom naa ko waa xaaral, waaw léegi d'accord naa, dama ne nii maag caatuwaal dañ doon contact rek, caatuwaal fii la toog.
Laa ilaaha.
Sama jeune bi mel naa lu ma Yàlla xam doy na, mais sant naa ci Yàlla.
Côté mystique da nga jàpp ne dañ laa jàpp.
Waaw, côté mystique bi lañ ma jàpp.
Waaw.
Mais maag Talfa nii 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 nii. Yonent bi xam na ne mënumaa yëngal.
Mun laa yëngal.
Làmb ji daa mystique bu baax a baax a baax.
Dañ la jàpp mystiquement.
Man naa jàpp, mais sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Jërëjëf Mbaye.
Yow ne jaajëf.
Kontaan naa si yow.
Di nuyu waa Géejawaay yëpp.
Waaw.
Di nuyu Saliou.
Waaw.
Matar Pouy maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa nu may taxawoo ci site bi.
Waaw.
Moo père Bat.
Waaw.
Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin.
Ak Basirou Ka ak Lamine borom nag yi.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante rek yaa ngi may encouragé di ma motivé waat ci lamb.
Waaw.
Ak ñoom El Hadj Boulangerie ñëpp ñoom congaan.
Jërëjëf.
Nuyu ñëpp.
Na gars yi bàyyi tout tranquille ndey
Non, dinañ ko bàyyi.
Ndéygay deful dara.
Daa am lu ma bëggoon laaj, am ma sëriñ boobu génn ne même buy Papa Boy Djiné di bëreeg liir sax day daanu.
Gis nga Ñoom buñ tëddee xamuñu ndax dinañ yeewu.
Loolu lay def.
Ñoom dañuy xëy des fois am ay gàllankoor, nañ xalaat loolu. Ñoom buñ ngemboon comme Papa Boy Djiné ni mu ngemboo. Ñu gis seen i tolof tolof. Mais boo ngembuwul, caméra tiim la seen biir néeg. Ngay wax lu la neex. Ndax ay pomme ak banaana la tiim.
Ay pomme Dëgg la.
ak ndox mu sedd. Mais papa day xare ñëw di ut. Jokkel di ut. Yàlla may Jokkel. Kon papa ñàkkul jom.
Ñàkkul jom.
Papa bu ko neexoon di wër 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 ba arbitre ne jeex na. Waaw, kon boog bu ñàkkee. Bu mu ñànki.
Bu mu
Yàlla ko Yàlla jox lu mu toogaale rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci Mbaye.
Jaajëf.